Ndax par exemple yéen Diomaye Président rëccu woo leen législative yi ni mu demee, nga xam ni Pastef moo ci dem ak coalition, du Diomaye Président moo ko dem, parce que ragal naa ni lii yëpp ci conséquences yi xëy na ci la bokk. Ndax amu leen dara loo xam ni tey bu démb doon tey di ngeen gën a taxaw ci Diomaye Président mën a bokk ci li nga xam ni mooy législative bañ ko def ak ni nga xam ni noonu la ko le Premier ministre bëggee? Mais li ma bëgg a ñëw foofu mooy président de la République leeral na que ni avant projet bi, muy projet bi, waxtaanee na ko ak ay kilifa ci parti bi, waxtaanee na ko ak ñoom ba mu leer ci seen bopp. Li ko jaaxal, ndax yow jaaxal na la ci lan moo waral gaawantu bi ba teg beneen projet, ba beneen proposition ba mu jàll d'urgence à l'Assemblée nationale?
Waaw, je pense que li ko jaaxal moo jaaxal Sénégal, jaaxal même président moom ci boppam xamul lu tax d'ailleurs ñuy doxalee nii.
Baal ma nga jël sa micro, xam naa da nga ko xaw a fàtte.
Waaw.
Ok.
Ma ne ko C'est vrai, pour bamtuwaat.
Baal ma.
Ma ne laaj bu am solo la, parce que effectivement, comme ni nga ko waxee, li nga xam ne moo jaaxal Sénégalais yi, moo ma jaaxal, moo jaaxal président, parce que Talla wax na ko sànq, ñoo bokkoon commission. Commission bi Yàlla def muy suñu commission, même yeneen commission yi nga xam ne amuñu consensus bu ñu am, ñoom déggoon nañ sur l'essentiel. Ñu jàppoon ni Sénégal fii daa am lu ko mooñ. Avant déjà, code électoral bu 1982 la ñu amoon. Mën nañ dem sax fu gën a sori, bu 1974. Mais ba ñu demee ba taxaw pour soppi ko, feu Kéba Mbaye ak ñeneen dañu ñëw jàpp ni dañu war a suuxat maanaam consensus boobu, maanaam waxtaan ba jubo. Gis nga ko, li nga xam ne sax ñun dem nañ ba am ci consensus, ba ñu génnee avant projet yi, ñoom ci seen xel bu rafet ñu ngi ñëw di dellu di ci waxaat. D'ailleurs loolu moo yóbbu président aussi, parce que avant projet la mu ne dañ koy fësal, mettre ko en ligne. Loolu lu muy signifie, peut-être communiqué wuñ ci assez, moom mooy jëndee nañ ko, fësal nañ ko, mais tënkuñu ko. Ku ci nekk ci ñun, ci sa xel mu rafet, mën nga dem interagir. Te bu nekkee li nga xam ne en tout cas méngoo na, parce que bu leen fàtte aussi que président de la République dañ ko fal sur la base d'un programme électoral, et que tey coppite yi nga xam ne war na ko indi, foog mu nekk yi nga xam ne seen cëslaay dañ koy gis ci programme bi nga xam ne moom la yoroon ak parti quelque part. Donc loolu aussi foog ñu nangul ko quelque part. Léegi nag ku ci nekk ci ñun da ngay am sa lecture. Pour tontu laaj bi nga doon wax avant may leeral mbirum série mi, soo ma ko permettre, laaj bu am solo la, mooy est-ce que yaakaaroon nañ ni mbir mi nii lay demee? En tout cas boo bëggee ma tontu la, tontu bi nga xam ne mooy li ma gëm man te gis ko, moom mooy mbir mi warut woon demee ni. Lu tax, Pape Ngagne, ñun ñëpp ñu ngi fi woon, dañoo fal ab président, dawal tuuti ñu dissoudre. Bu ñu fàtte ni tey assemblée bu taxawee di bàkku, mais président moo jël décret pour dissoudre, sinon ñoom ñeneen ñoo fiy nekk di wéyal seen mandat quelque part. Ñu ne dissolution boobu lenn mooy solo si président jox nañ ko donc bopp réew bi, foog ñu jàppale ko, jox ko ay moyens législatifs.
Mais nu doy waar nag la ko defee président.
Ah.
Ma ne ni mu ko dissoudre nu doy waar la quand même.
Waaw, mais parce que Non, duñ ci revenir, lu ci gën a am solo, li ma ci bëgg a wone moom mooy Li ma ci bëgg a wone moom mooy lu ñu diise woon ak lu ñu wax askan bi.
Xam naa duñ ci revenir sax. Mais mais loolu aussi lu doy waar la.
Maanaam ñun ba ñu génnee législative di campagne.
Foofu nag moom daf ci def lu mu waxul askan wi.
Ma ne di campagne ba di campagne. Tey ñi nekk député ak ñun ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo yor parti yooyu, ba ñuy campagne, lu ñu diggoon askan bi, gëmloo leen ko ba ñu adhéré ci loolu, moom mooy jox leen ñu majorité, ñu jàppale Bassirou Diomaye Faye, parce que gëm nañ ne ndaw la, am na pas-pas, gëm na lu muy def, ku ko jàppale dina dem quelque part. Léegi bu àdduna di dox di dox ba ñu bëgg a jëlaat majorité boobu def safaan ba, maanaam jël ko ne dañ la koy xeexee quelque part wala dañ la ciy gàllankoore, bu ñu naree yegg foofu, mais kooku foog ñu am ngor bu toy ni ñu delluwaat ci askan bi ne leen yéen ñu joxoon mandat bi, Lii la ñu leen ko laajee woon, ngeen jox ñu ko, parce que nag mandat loolu la aussi. Dañ may ne loo nar a def, ma ne leen lii, ma adhéré ci loolu. Boo demee ba nar a changer utilisation wala finalité wu mandat bi, da nga war a ñëwaat laaj ma. Donc loolu fu muy yóbbu moom mooy tey mbir mi waru woon demee nii, mais aussi ñu ngi njort, dañuy continuer di rafet njort fu ñu nekkoon ñoom jóguñu fa, et que avant projet yi nga xam ne du président Bassirou Diomaye Faye, Sénégal yëpp, man Talla mu ngi wax xeex bu mu xeex, maa ngi ko doon fàttali ba ñu gisee bañ ko jàppee 97 ci 6 mois yu mu def prison. Man ci ndongo daara yi nga xam ne ñoo nekk Cheikh Anta Diop IDHP demoon rendre ko visite la il y a 30 ans quelque part. Donc suñu engagement du léegi. Judduwul ak coalition Diomaye. Maa ngi wax Mamadou Aïssa Ndiaye laa àndaloon ak amicalu IDHP. Ñoom Cheikh Ba ak ñooñu tey moo nekk président wu Union des magistrats quelque part. Donc tey
C'était un vendredi.
Fekk régisseur Thior nekkoon fi ak Badou Fall. Donc lu ñuy def dañ ko gëm, dañ ci màgg quelque part. Donc moo tax ku ànd ak ñun ci ngay ànd ak ñun. Ku ci génn tam dañ ñu ciy bàyyi quelque part. Parce que du wax dañ ko judduloo, mais dañ ko màggandoo quelque part. Moo tax aussi ba ñu demee ba Yàlla def 30 at après ñu tase ci benn commission. Ñun ci facilitateurs yi nga xam ne ku ci nekk ci say position ci lañ bokkoon.
D'accord.
CENI bi nag, pour jeexal, moom mooy aussi li nga xam ne peut-être président wax na ko. CENI bi, peu important appellation bi, vraiment lu gën a am solo mooy contenu bi ak lan lay ñuy fàggul quelque part. Problème bi fi am yëpp, président wax na ko sax, souvent bu ñuy waaj a ñëw élection, ministre de l'Intérieur dañ koy tab ne fii la bokk ak foofu, tout ça. Des fois sax ñu laaj général wala leneen. Léegi ñu jàppoon ne bu ñu jëlee kuréel gi, solo si moom mooy bu nekkee Commission électorale nationale indépendante et pas autonome, lu ci am solo si moom mooy day am autonomie financière, maanaam ay kopparu boppam, dañ koy voter budget. Loolu lu jara leeral la quelque part. Beneen bi aussi tey ci configuration bi duñ ko tëggee moom mooy day nekk commission bi nga xam ne day taxaw ak ci ñaari tànk. Direction générale des élections bëgg mu tëddee njaxanaay ministère de l'Intérieur, dañ ko fay génnee, yóbbu ko ci biir CENI bi moom mu moom boppam benn. Mais aussi dañu am beneen branche su état bi nga xam ne dafa am taxawaay bu rafet, am xarañteef, am lu ñu capitaliser, moom mooy administration territoriale. Ñu jàpp ni aussi ci nu ñu ko xalaatee, tënk ko après une journée de débat, moom mooy aussi bu ñu demee ba yegg ci ay élections, ñooñu tey dañu leen di jël teg leen ci matière électorale boobu sous la direction CENI bi nga xam ne moo nar a juddu.